Boo xam ne dañ ciy nemmeeku couleur arc-en-ciel. Ameth Thiou ca États-Unis la ko defee. Bi mu solee blouson bi, coow toppaat na ko. Ñëpp jàpp ne chaque mois de juin force dina def dara pour jëmmal ñi nga xam ne ñoo di waa LGBT.
Kan?
Ameth Thiou. Ñu bari loolu la ñu jàpp, dañoo jàpp ne dafa signé ak moom contrat. Blouson baa ngi nii, mu ngi nii ci écran bi. Mais man, ce que je demande foofu mooy man li ma diine jàngal nag laay wax, waxuma pour dara. Ameth Thiou moo toog ginnaaw bi ñu génnee prison ca lañ leen doon tuumaal, mu toog wax ci làmmiñu boppam, tudd baatu Yàlla ne man Muhammad laa tudd, jullit xaqan laa, góor tigi laa. Suñu wasila yu baax yi fi nekk ñu leen di tudd chaque jour, ñu ne ñu falaa tuaadu man raawu faaw yuxriju laa ilaha illa allah. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa dafa ni bul noonu kenn koo xam ne dafay génn ci baatam bi laa ilaha illa allah. Léegi Ameth Thiou nee na man góor Yàlla laa, jullit laa, lu diina bañ bañ naa ko. Mu sol yëre, ñu ne ko da ngay promouvoir góor jigéen. Lan mooy problème bi foofu léegi?
Duma ci mën a sori ndax gisuma vidéo bi man.
Wan ko kii bi mu ngi nii. Blouson bi lañ ne dafa am couleur arc-en-ciel, te bii lii je ne crois pas que mu nekk sax couleur arc-en-ciel.
Waaw, lii laa la nee naa la boo siiwee moom. Man mii sol naa fi t-shirt mu am couleur arc-en-ciel boobu noonu, yaa ngi koy fàttaliku.
Ba tey ñu ngi ma koy laaj.
Fii Feeling Dakar.
Ba tey ñu ngi may laaj t-shirt boobu.
Yaa ngi may dégg, te man t-shirt bi 600 laa ko jëndee, 600.
Ku ma ko wax doo ko gëm.
120. Xam nga fan laa ko jëndee? Uno bi nekk tali bu mag. Bi nekk essence tali bu mag.
Xam naa foofu.
Côté ko ñu jàmbaar, foofu laa ko jëndee 600. Dama gis t-shirt bi rafet rek ma jënd ko, ma jël jean noir boole kook moom, jean boole kook moom, pardon. Mais après bu ma duggee ci internet bi, ñu ngi naan lii bu doon diwa ko sol, bu doon diwa ko sol. Man xàmmee ma t-shirt ñooñu ak t-shirt ñeneen, man xàmmee ma ko. Man Yàlla ndagul nattul na ma loolu moom. Mais gëmuma ne Ameth Thiou li mu sol nii, t-shirt bi mu sol nii, arc-en-ciel bi la. Mais xam nga Sénégal nag, boo siiwee moom da ngay sonn, da ngay sonn.
Effectivement.
Mooy li ñuy li may ñaan rek saa su ne rek, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Waaw, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura vraiment. Loolu moom foofu rek laa ci mën a yem.
En tout cas nit bu waxee ni man jullit laa xaqan, sukkandiku ca la mu wax, nga jàpp ca loola, waaye nag bu ko tuumaal ci loo xam ne amoo ci preuve yu la leer. Xëy na ci sama gis-gis nag laay waxee, kenn ku ci nekk sañ ngaa wax lu la neex après. Jimboori.
Waaw, xam nga man lu ma siy wax lenn la. Nit ko xam ni dafa ñëw sol blouson bi dama si gis vert, gis si zone rouge. Lu loolu laa gis.
Waaw, bari.
Mais loolu est-ce que du drapeau Sénégal aussi?
Mat naa laaj ko.
Waaw, ba pare kaay ma wax la benn affaire. Ñu bëri dañoo jël naan boo solee lii góor jigéen yi ngay dooleel nangam nangam. Est-ce que xam nga ñiy wax ni boo ñi xàmmee lu xam ne boo ko solee ñu jàpp ci seen xel ni ñoom góor jigéen ngay dooleel, ñooñu ñoo góor, ñooñu ñoo dooleel góor jigéen.
Parce que ñooy jàllale affaire bi.
Waaw, ñoom ñoo ko xam nga Ameth Thiou dafa sol mbubam.
Kay rek kay.
Bijou en direct ci plateau bi.
Tey moom.
Waaw.
Mention spéciale.
Waaw.
Bijou en direct ci plateau bi.
Tey moom ànd nañ man ak yow.
Waaw.
Ah, baax na.
Tey moom ànd nañ man ak yow.
Ah hay.
Parce que lim sama lañ ci nga làqar ci.
Waaw.
Merci.
Mais xam nga nit ki bu solee mbubam, yow nga gis ca ak góor jigéen. Xoola Ameth Thiou, xam nga fan laay jël pour teg ko. Seen problème bii passé.
Waaw.
Donte jàpp nañ leen yóbbu leen, mais bi mu génnee affaire bi da koo wàññi. Du dëgg.
Bu baax sax.
Bu leeree Ameth Thiou ni lii bu ko defee ñu indil ko problème bu toll ni bi mu amoon, du ko def.
Fooguma ko de.
Te léegi xam nga lu ma xam, doomam bu jigéen bi mu yóbbu mu jàng alxuraan ba boo ko laajee ci musique xamu ci dara, léegi lan la? Te ñi wax ni Ameth Thiou góor jigéen yi lay présenter, ñoom lay teewal nangam nangam. Léegi jëlal doomu Ameth Thiou bu jigéen bi nga xam ne dafa jàng alxuraan ba wàcc. Léegi Ameth Thiou Ñi koy jiiñ góor jigéen naan day dooleel góor jigéen yi, jëlal seen doom yi nga teg leen, nga teg doomu Ameth Thiou, nga xam kan moo ci dooleel lislaam.
Foofu la yëg ne.
Voilà.
Garaaw nga.
Ma ni doomam bu jigéen bi du gis ngeen ko mu génn muuru. Doomu Ameth Thiou du noonu, du doomu Ameth Thiou la, aw ma Amady Badiane kan la ci, du doomu Ameth Thiou.
Day Ameth xamul sax lu bon.
Doomu Ameth Thiou du moom la, mooy ki muuru woon ñu wane ko muy jàng alxuraan.
yëpp xamuñu lu
Te yaa ngi dégg ñoom ñaari fecckat yooyu. Te ba pare ma wax la benn affaire. Ameth Thiou
Doomu Amady Badiane la, mais doomu Ameth.
Waaw, mais dama ne Dama ne seen doom yi ñoom nga xam ni dañ leen a jël yóbbu leen jàngal leen alxuraan, ak ki toog benn jimboori bu toog yóbbuwul doomam jàngal ko alxuraan, ñoom ñi naan Ameth Thiou day dooleel góor jigéen, ak ñoom ñooñu naan day ñoom ñi Ameth Thiou miñ naan day dooleel góor jigéen, ak ñoom ñi naan Ameth Thiou day dooleel góor jigéen, seen doom yi xool leen.
Tuddante nañ doom ñoom.
Su doon dooleel su doon day yàq lislaam ci defe naa man kuy yàq lislaam xam nga kan laa ko jàpp, ki jël njabootam yóbbu feneen fu dul lislaam, kooku laa jàpp ni kooku moom day néewal doole lislaam. Parce que de actuellement nii dënn boo xam ne amoo lislaam dëgg-dëgg jaroo waxtaanal.
Waxi Sëñ Tuubaa nga wax.
Ci nii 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 nii. Parce que wax dëgg yàlla kii Aliou, ay dóor jeex na fi xam nga.
Yaakaar naa ko.
Kon jeexu fee. Koo dóor ñu yóbbu la police du moo fi nekk.
Waaw, yàgg na.
Léegi kan moo la mën a yaral sa doom te doo dóor, du dara du la ci fekk? Alxuraan.
Kese.
Benn paa dafa ne su sama doom réeree, mu ne waaw, mu ne sama doom bu réeree alxuraan for ko sama xel day dal. Yaa ngi dégg? Mais bu sa doom réeree leneen for ko lu dul alxuraan rek musiba la. Xoolal loo xool ci nit ngay gis. Ba pare Ameth Thiou ak Amady Badiane yàgg nañoo feccal Thione Seck, amuñu benn problème. Voilà. Xoola Wally Seck noonam yi ñoo noonu Ameth Thiou ak Amady Badiane. Xoola waykat bi dafa ne nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, il faut mu seet ku la gën a jege Mu jaar fa.
Mu jaar fa.
Moo tax booy ànd ak nit fexeel ba buñ la séen ci lu waye di. Fii bari na ñuy ànd ak nit, ñoom ñoo rendi nit ki ñuy àndal bu yàgg te yëguñu ko, parce que na muy àndeek ñoom la. Te Ameth Thiou ak Amady Badiane defe naa nag vraiment ñoo dalal Wally Seck. Du dëgg?
Bu baax.
Ñoo ko dalal xam nga.
Si si.
Kon defe naa ni ñooñu ay conseillers lañ biir Raamdaan, mais nekkuñu foofu xanaa pour di def ay affaire waaye di quoi. Ba pare dama ne est-ce que xam nga borom ñaari tur du gan ci Sénégal? Du fi gandee. Xam nga lu ko indi nii mu fës a fës.
Waaw.
Gars yi dañ ko def argument, koo bëgg a yàq jox ko ko.
Góor jigéen la.
Ah de waxa rek bépp kilifa.
Dëgg la.
Ku am xaalis na góor jigéen la.
Nga sol sa ñu ne góor jigéen la.
Waxa rek.
Nga sol lu rafet Nga sol lu rafet ñu ne góor jigéen nga.
Solution la. Xoola góor jigéen xam nga fan lay nekk Aliou? Ah Aliou, xoola tey su ma soloon yére jigéen nga gis ma ma def démarche góor, lan la sa xel di xalaat? Dootoo gis mbub mi.
Jikko jëlaay.
Mais bu ma soloon yére góor di dox doxinu jigéen, lan ngay xalaat?
Ba tey jikko jël.
Góor jigéen ngay gis ci moom. Ba pare ko ba tey comprendre ni olof góor lan mooy góor ak lan mooy jigéen, ñu bari ràññewuñ ko.
Waaw.
Waaw.
Jimboor luy góor ak luy jigéen.
Dikk ci waaw.
Xoola góor looy incarné la, jigéen it looy incarné la. Am na jigéen ñu xam ne góor lañ, am na góor ñu xam ne jigéen lañ.
Bu wér a wér.
Waaw. Ba pare am na góor yu ñu jigéenal, am na jigéen ñu ñu góoral. Xoola da ngay dem ci famille, jigéen nekk fa góor, li góor di def lay def. Nga dem ci famille fekk fa góor nekk fa jigéen, lu jigéen ña war a def lay def. Góor nekkul ci ngand wala am lii wala xëtër xëtër wala dara, da nga koy incarné. Réew mi nag jigéen ñu bari nag, nga baal ma ci wax ji de, incarné tuñu jigéen, góor ñi incarné tuñu góor. Pour nga wane ne góor rôle la, rôle. Tey jii góor Bu waxee war nga xam góor la, bu jëfee war nga xam góor a jëf, bu yóbbantee sax war ngaa xam ni lii kat waxi góor la.
Effectivement.
Yaa ngi dégg? Mais léegi góor ñi comme ay jigéen, jigéen ñi tamit comme ay góor. Comprendre nga li ma la wax? Réew mi nag fi ñu ko teg, kii góor jigéen argument la fi, du dëgg?
Maanaam arme lañ ko def.
Waa sàcc arme lañ ko def, diw caga la arme lañ ko def. Yaa ngi dégg? Diw ci boppam, moom ci boppam du wax dëgg, arme lañ ko def. Suñ la bëggee yàq
Dañ lay yàq de.
dañ lay yàq. Xoola tey Aliou, est-ce que xam nga bëri na ñu ñu yàq ñu xam ni nga baal ma ci wax ji, du dëgg. Nañ leeral fii ni benn saxaaba bu nekk benn saar la mënoon.
Benn saxaab bu nekk benn saar.
Waaw, bëri na ci saxaaba yoo xam ne ku si nekk benn saar nga amoon, ñu jox la ko ne la gaaw demal nga tasaare ji ko.
D'accord.
Du dëgg? Amuñu woon jotu sax. Am na benn saxaaba boo xam ne sóoratu Baqara jàng na ko 14 at, xel mi neexul woon, te yow léegi mën nga ko.
Waaw.
Am na ñu àndoon ak Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Xamoo ba xam jaasi Aliyu la ñu ragaloon ànd ak moom wala parce que bi Muhammad génnee àdduna am na ñu yeeslu.
Waaw, ak xadarub Seydina Omar.
Waxal. Alaaji Malik bii bi mu génnee àdduna am na mag ñu yeeslu ci Sëriñ Babacar ne sañse bi moo leen gondi woon muy leer.
Sëñ Tuubaa bi mu demee am nañu Yeesu ci Moustapha Ndiagne.
Waa xoola. Waa léegi dama lay wax benn affaire. Kon Aliou, nañ ràññee quoi.
Wuy ma. Allo, maa ngi nii liggéeyukaay, waxal sama place noonu la.
Nañ ràññee. Parce que yow ki ngay ñëw di yàq, mais si ban anam nga koy yàqee?
Léegi
Est-ce que bokk nga yow, bokk nga? Est-ce que yow da ngaa bokk bay yàq?
mu cat cat mu indi ko, dégg nga?
Waaw, bokk goo bëgg a yàq doomi aadama
Waaw, baax na.
Waaw, léegi il faut nga nekk
tam loolu question la.
May wax liggéey.
góor ba pare doog a wax góor kii du góor.
Xoolal Sëñ Tuubaa, bu ma wàccee léegi, bu
Dëkk Yàlla.
Parce que yow wax boobu nga wax rek génnee ko sa gémmañ wax ko nit.
may wàccee plateau bi ma jox ko kii bi.
Yaa ngi dégg? Loolu moo la njëkk a génnee ci li ngay xeex. Ndeye Gueye, yaa ngi dégg? Wuy ma. Loolu xoola yoo may njàmm fii topp kaal. Ah.
Waaw.
Non, xam nga rek bëgguma mu sikk ma, moo tax xam nga rek ñoo bëgguma tooñ quoi Yàlla.
Waaw, mais fii xoola dama ni wax bi ngay wax ni diw mii kat borom ñaari tur la, moo la génnee yow ci lislaam ba pare.
Mooy li ma tàmbalee.
Génn nga. Waa dama ni duggoo ci biir néeg bi di wax ni diw yàq na fi 16. Est-ce que yow waxkatu dëgg nga? Saa boo nee Ndeye Gueye mii lu bon nangam lay def, yow génn nga ci lislaam, Ndeye Gueye la gën.
Danga koo sosal.
Déet, mais bi xam nga lislaam moo lan wa ah mais kaam wax ah Ndeye Gueye, ah saa boo tànnee nit daal moom,
Kon li ñuy génn l'islam dana bari, kon xanaa Sénégal ñëpp génn l'islam. Kon dañuy génn l'islam doom day dina bari. Barke Seydina Muhammad, kon ñëpp génn nañ l'islam.
wala saa boo tànnee nit, saa boo tànnee nit wax ko wax bu ñaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kaay ma wax la benn affaire. Am na ñu xam ni bi ñuy ñëw di yeeslu ci diine affaire yooyu, xam nga ay lan la ñu woon? Ay agresseur di duma di nangu. Am na ci saxaba bu gën a rëy, xam nga lan la def? Ah, doomam bu jigéen la gas ba mu xóot suul ko.
Waaw.
Est-ce que def nga ko?
Seydina Omar.
Ah déedéet, loolu de xalaatuma ko moom.
Waxal. Ba mu tuubee dañoo nangu tuubam, bokk na ci ñi fi gën.
Seydina Omar.
Xam nga ñun lan lañ war a bàyyi? Fekk nit lu weesu ci moom nga bëgg ko fàttali pour yàq ko.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Comprendre nga? Te Sénégal nag foofu la toll de. Xoola buñ la wëree wër gisuñu la.
Yàq la.
Fii koo fi gis, xoola ma wax ma may la dara lu xam ne mag ñi xam nañ ko. Am na ñu xam ne ja Mamadou xam nga ko, Mamadou Dia. Mamadou Dia xam nga ko. Mamadou Dia yow xam nga ko.
Bu baax.
Mamadou Dia, xoola Mamadou Dia menn mi nga xam ne bokk na ci ñu xeex indépendance ba ñu am ko. Moo maye woon seen maam yi. Xam nga loolu est-ce que da daan jàpp ñiy taxawaalu teg leen nii, dañ ma ko nettali, mais tànk jigéen ñi rek ay feeñ. Koo tànn mooy sa jabar. Mayug Mamadou Dia ya si la seen si lañ soqi koo continuer ñoom. Kon xoola yàq fi nit wóorul. Yow xam nga ba benn affaire bu fekkee yow Mamadou Dia moo ñëwoon fekk ñu nga xam ne dañ daan wëndaylu mu téye leen may leen ay jëkkër, yow miy wax est-ce que wóor na la ba xam ci loolu nga sosoo?
Doy na waar de.
Waxa rek xoola, mais lu rafet la fàtte nañ ko. Xoola l'islam
Sénégalais dafa mën wax bu ñaaw nag de.
Déedéet, kaay ma wax la dara, fii réew mi ñun ñoo ko bëgg a tasal suñu bopp. Fu mu toll nii dama lay xool pour lijjanti lu ñaaw loo xam ni pour wax pourtant booy lijjantee ci man di nga gis lu ñaaw a ñaaw.
Lu ma loo xam ci man, waaw. Wallaahi.
Looy yedde waay Ndeye Gueye, Yàllaa la ci musal.
Moo tax yeneen bi ne wala tajassasu.
Xoola, kenn gënul kenn.
Wallaahi.
Xam nga kan moo fi gën? Dama lay wax benn affaire, wax laa lay wax. Mag ñi jeexalaguñ, xale yi commencé guñ, kan moo jub?
Xamul, kenn xamul.
Ki dugg ci bàmmeel.
Waxal.
Ki nekk
Ki ñu tëddal ci kuusu bàmmeel ci mbaax. Ba pare xoola, nit koo gis mu ngeeg benn rakkaa bu xam ne du ko julli mukk. Xam nga ko? Saa bu ñu lixaamee sa nopp bi nodd ci bi ci def, saa bu ñu ko defee imaam lan lay def? Du day jiite.
Wallaay ndeysaan.
Waxal. Bu ñu boo juddoo ñu leewu la nii, lixaam ci nopp bi nodd fii mooy rakkaa bi nga war a julli, dalay topp. Bis boo génnee àdduna mooy rakkaa bi. Musoo gis imaam buy taxaw ci kanamu néew, ci ginnaaw néew bi lay taxaw sol ay dàllam naan Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Yaa jiite sa bopp de. Loolu lay signifier bu ñu noddee fii lixaam bii mooy yow noddal nañ la, lixaamal la jul nga jiite moo def. Nit koo gis dina mus a nekk imaam parce que di nga taxaw ci kanam, ñëpp taxaw sa gannaaw di ñaan.
Nga jiite
Mais man mënumaa comprendre ay nit yoo xam ni dañuy toog fii jël benn jikko di ko waxal nit ko. Xoola, am naa droit ma wax ci yow. Xam nga lan laa am droit wax ci yow, Ndeye Gueye? Nii ñu bokk nii. Xoola, nga def dara lu xam ne day yàq ci réew mi, dama koy wax. Xoola, amoo droit nga xas nit ci deret, amoo droit nga xas leneen. Bërki démb wax naa ko, nooyin tuddul nooyin. Dafa romb benn xaj ne xaj bii moo ñaaw, xaj Yàlla defal xaj bi ne ko tontul, xaj bi ne ko bu ma doon bind sama bopp doo ma dàq.
Noox mooy jooy jooy yu yàgg la jooy, ñu tuddee ko noox nawaax ak nawaax
Waaw, annaxu fi dëjëtu lay firi ngay def nii jooyu yàgg su nitu Yàlla. Loolu moo tax bu yomal xiyaamee ñëppay wax du wax.
ak a jàng
Loolu moo ko tee wax.
dafa tàng de kii
Loolu moo ko tee wax yomal xiyaam laa la wax de. Ba pare xoola, képp ku dul dundee ñaqam, xoola, jarul sax nga di ko déglu.
jubboole ñu rek ndeysaan rek.
Am na ñoo xam ne dañuy toog yor seen portable di wax ba seen gémmiñ yi du fuur. Li ñuy wax noonu yépp, xoola Ndeye Gueye, yonent bi sax kii wax na ko, waaraate wuñu. Dafa ne booy jëw, jëwal sa yaay mbaa nga jëw sa baay. Sooy wax ju ñaaw, sooy wax wax ju ñaaw, wax ko sa ndey mbaa nga wax ko sa baay. Xam nga ndax lan, Ndeye Gueye?
Ndax lan?
Saa booy wax nit ki, dañuy jël lu bonam di la yan, di jël sa yu baax di ko jox.
Di ko jox.
Ngay gàddu rek. Am na ñu xam ne camion lu bon la ñuy gàddu nii. Bu réew mi boo koy xeexal, nan ngay xeexalee réew? Mooy wax lu ñaaw quoi. Loolu mooy xeexal réew. Waxal koo xamal dara nga yulli ko. Te xoola, képp koo gis mu yulli dara, barki salaatul faatihi, seen kër lu mu mën a yullee nga fa.
Pardonnez-moi.
Mais ñoom dañuy topp benn nit di ko yulli di ko. Man affaire yi léeg-léeg damay xool sax, man damay tiit. Man du ma xas nit ci deret, du ma xas nit ci maamam, du ma xas nit ci kenn.
Ne pas savoir.
Parce que waaw, loolu mooy affaire bi.
Man de vidéo bi sax gisuma ko woon ah. Maa ngi koy soog gis nii.
Non, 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 Ameth Thiou yi liñ ko songee nii di ko song Amady Badiane ak yooyu.
Ahmed de xoolal, taluñu leen sax, xam nga ñoom lan lañ tal? Liggéey ak business. Ahmed Thioub, Amady Badiane, liggéey ak business taluñu.
Non, mais
Da nga leen dégg ci yenn détail.
Non, ñoom duñ wax sax lu bari.
Ahmed gisoo ko, liggéey la tal business. Amady liggéey la tal business. Ñoom yemuñu ci fecc mi kese de. Ñu ngi am ci leneen lu ñu nekk.
D'accord.
En tout cas
Doo leen dégg ci dara ay ñàkk fayda. Te Sénégal daal mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii.
Waly Seck bi ñu bëgg a jot.
Kon nag dernier message bi mooy nañ bàyyi jàmbur yi nag.
Non, non, man kay li may wax mooy ñii naan Ameth Thiou nangam la.
Waaw.
Ñoom bi nga ko dénoncé booba nga génn ci diine yow.
Moom laa tàmbale.
Xanaa am loo léeg-léeg nit ki bu lay de, nit ki mun na ñëw di la dénoncé dara. Buy dénoncé yow da ngaa war a wax asbuna allah, nga fexe koo delloosi. Xam nga lislaam diinay fàttalante la.
Xanaa xamoon ne fa dakir in nafaati zikr.
Waaw, ku nekk am na droit ci sa moroom. Te Yàlla nee na nit ku nekk asaka nga ci sa moroom. Gis nga fu mu toll ni asaka nga ci man, yow tam man tamit asaka laa ci yow.
Gars yi dajale leen addiya yi jox ji boobu.
Ba pare xoola, nit ku nekk Aliou war naa mën a fexe ba lijjanti boo dee ñan ñoo lay jooy.
Waaw.
Ni ko boroom xam-xam yi waxee. Am na ñu xam ne buñ dee kenn du leen jooy, kenn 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 kër kenn.
Ndeysaan, sama xel dem na ci xuqal bukaa wala saadaati amwaati.
Wa
Sëñ Tuubaa nee na ñu baax ñi bu ñu demee suuf day jooy, asamaan jooy, niir di jooy.
lépp di jooy.
Sëñ Tuubaa boobu xasida, dem leen di jàng xasida boobu, dafa garaaw.
Fii xoola dañuy tooñ, mun nañoo tooñ bay tooñ wëli.
Xasida boobu day jooyloo.
Yaa ngi dégg? Am na benn wëli bu nekkoon benn dëkk, xam nga nu muy def?
Che
Jigéen ñi la daan daw di dogaale. Jigéen bu mu daw dogaale rek day tàpp sa kanam. Gars yi di ko dóor, di ko dóor. Benn bis benn sërif ñëw fa, ñu wax ko ko, mu ne dem leen indil ma ko. Biñ demee ñu wër ko ba sonn gisuñu ko. Mu ne leen est-ce que xam nga ku mu mës a jël loxoom teg ko sa kanam dootoo mooy Yàlla ba keroog ngay dee. Loolu la doon def. Xoola, Yàlla moo bind ay nitam di toog di leen xaar. Mais Sénégal jugé nañ yomal xiyaam bu yàgg.
ndeysaan
Ñenn ñi yóbbu nañ leen sawara, ñenn ñi jël fa pantre, ñenn ñi jël fa néeg, ñenn ñi tabax fa ay étage.
Waaw, man loolu moo ma jaaxal quoi.
En tout cas rafetlu
Ut fa ay appartement ak yépp toog.
Rafetlu nañ sa xam-xam.
Waaw.
Sa xam-xam bii daal rafetlu nañ ko bu baax. Yal na Yàlla sàmm la, musal la ci cat. Ah, mu ngi noonu daal, nit ku ci nekk looy wax ci doomi aadama na doon lu la wóor.
Ah Ba pare ma wax la dara.
Sànq wax nga. Waaw.
Si olof.
Waaw.
Est-ce que xam nga yéene balu teng si la?
Da ngay def nii rek.
Boo ko dóoree ci miir, boo gaawul puus, yow lay dal.
Yow lay dal te tuuma.
Dóoral balu teng si, xaar ko.
Tuuma moo taxoon suñu borom wàcc sóoratu Nuur. Dañoo tuumaaloon suñu yaay Aïsa tuuma gu ñaaw. Yàlla wàcc sóoratu Nuur, li ko dalee tàmbalik sóora bi ba ci 10e aayaat bi, lépp day weddi tuuma. Kon nag lu garaaw a ngi noonu.
Te déet, Yàlla da leen a déglu ba ñi war a wax yépp wax, mu doog a ñëw leeral.
Waa intervenir ne leen nii la kaa bi demee. Ah, man Yàlla moo dàq kaa ñëpp.
Seetal.
Moom da lay bàyyi nga wax a wax a wax. Innahum yakiduna kayda.
Lu mën a wax daal ba wax na ko mooy Sénégal, ñun bokk suñu réew mi, foofu lañ toll ci def ci wax lu bon.
Ah, en tout cas am na ñu xam ne nii marqué nañ leen ba pare.
Ñëwal acca.
Waaw.
Ayca, donc Ameth Thiou, ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom gën koo sàmm te aar ko, ndax moom moo waxal ci kàddu boppam, ci làmmiñu boppam, ne moom jullit xàqan la, góor Yàlla tigi la.
Kuñ tuddee Seyduna Muhammad sax.
Te nee na man Muhammad laa tudd, donc jomm naa di dugg ci loo xam ne yeneen bi daf koy bañ. Damay bañ, damay dem ba ci dëkk bu sell bi muy Touba. Touba laa jëm, ci dëkk bu sell bi, ca gaar bu mag.